Waaye xibaar bi nga xamante dañu fee dab léegi, sëriñ bi, balaa ñuy sori. Comme ni ngeen ko xamee, ki nga xamante ne la moom mooy Azoura, mën nañ ko toppee, mën nañ ko tuddee récidiviste. Récidiviste nag, bu ñu ko waxee ci yoon, mooy koo xamante ni dafay am jafe-jafe yoon ci même daan bi, mu amaat ci jafe-jafe, muy tegaloo. Waaw, kooku mën nañ ko toppee récidiviste, te ñooñu souvent loi bi dafay xaw a sévère seen kàddu. Ndax si ñoom, ndax daf koy jàppee ab maa tey. Moom nag, démb gis nañ beneen mbir boo xamante ni daal dina koy def foofu ci Médina. Jamono bii ma ngi ci loxo police Médina. Li ko waral mooy daf doon dawal otoom, benn Golf bu mu yoroon, daal di romb benn barrière, ay nit yu nekkoon foofu ñu doon julli sax, mu forcé barrière bi ba daal di laal benn xale bu am 20 ans. Xale bi nag jamono bi dañ ko évacuer hôpital. Mais Azoura nag, bu wootul woon waa police Médina, waa koñ ba dañ ko naroon a lynché. Lynché moom mooy dañ ko naroon caxat caxatee daal. Jamono bii nag mu ngi ci loxo yoon. Nan nga gisee comportement boobu aussi?
Waa, xam nga nag, vraiment dafa am yenn comportement ci yenn jëmm yi, man duma ko rafetlu, te seeni jëf ci pénc mi tamit lu may condamné la. Waxtu bu nekk maa ngi ciy def alerte. Léeg-léeg damay taal sama téléphone, def benn vidéo, dugal ko ci sama page TikTok. Mais vidéo bi sax, boo xoolee nit ñi niñ ko war a seetaane wala niñ ko war a partager, duñ ko partager, ndax dafa mel ni ñu bari ci nit ñi dëgg ñoru leen. Buñ faree ci mbir rek, dañuy gëm ne dañ faa far rek. Buñ gisee lu ñu war a wax, luy nuru ak dëgg, dañuy jàpp ci far gi ba tax duñ ko wax. Man nag, Yàlla daf ma bindee doxew ma noonu. Man ànd ak nit ki du teree bu ma ko waree wax dëgg, ma wax ko dëgg. Ndax loolu laa jàpp ne moom mooy aw yoon. Ku mel ni Azoura Fall ak ñi mel ni ñoom, ndax ginnaaw bi ñu ko jàppee, lu jiitu ñu koy jàpp, am na beneen élément bu ñuy wax xawma nan bu Sonko.
Alassane bu Sonko.
Alassane bu Sonko. La ko jiitu am na yeneen jàpp yoo xam ne amoon na. Te ci xeet yi yooyu rek nga koy dégg. Léegi nag mënoo nekk ci ab réew ne da ngay jàppale benn leaderu politicien bi gën a fës ci géewu politique, muy Ousmane Sonko. Kooku dama gëm ne lañ koy jàppale du violence, du yëkkati sa baat ci kaw di wax ay wax yu ñaaw, di charger nit wala ngay dal ci kawam di ko saaga, ainsi de suite. Ndax loola ci jamono bi nga koy def, yow da nga gëm ne da ngay jàppale Ousmane Sonko, te loola da nga taxaw taxawaayu yàqal ko. Loolu du jàppale Ousmane Sonko, yàqal Ousmane Sonko la. Ginnaaw bi mu nekkee yàqal Ousmane Sonko, yow mi koy def, gëm naa ne am na ci ñoo xam ne waruñu loo ne permettre sax ñu yor oto di ko dawal. Ku mel ni Azoura, ku xam état psychologique am, man mi jàkkaarloog moom physiquement, xam naa ne nit la ku ñu war a accompagner ko ci ay faj, noonu lañ ko war a taxawoo ci wàllum faj.
Assistance.
Ci assister ko ci xel, assister ko ci dalal ko. Mais du nit koo xam ne dañ ko war a permettre lu bari mu koy def, ndax ci jéey yu mel nii rek la koy dugal. Man yàgg naa ci alerte, yàgg naa ci wax. Liñ jàpp ne it jàppale Ousmane Sonko la ci politique, man loolu la ma gis mooy jàppale sunu bopp la, ndax Ousmane Sonko dafa am gëm-gëm bu mu am, boo xam ne dafa fekkoon terrain politique bi yàqu ci ay jikko yu ñaaw, ci pasar pasare alalu askan bi, ci wax nax askan bi, ci dige loo xam ne doo ko def. Mu ñëw indi discours véridique, di wax ci contexte bu rare boo xam ne xamewuñ ko woon ci politique. Mboolem ñi mel ni man gis seen bopp ci discours am boobu, tax ñu soutenir ko. Dama gëm ne soutenir ko mooy soutenir suñu bopp, ndax koo xam ne benn wax rek lay sàlloo jamono bu nekk, mooy dama bëgg, te sama bëgg-bëgg lenn la, muy réew mi baax, réew mi jag, ba sénégalais fépp fuñ mën a nekk yëg ne ab sénégalais la ci dundam, ci accompagnant am, ci économie, ci bépp secteur boo xam ne bu amee aaju bu fa jëmee dina fekk état tabaxal ko na mu bëggee bërëb booba, ba nga xam ne du am benn jafe-jafe. Kooku kon taxaw ci wetam, dama jàpp ne képp koo xam ne ab sénégalais nga te bëgg réew mi jag, loola farata la ci yow. Ñi yeewu te xelu te réew mi képp ñor leen, wuyu si nañ ko ci wooteem boobu, taxaw temm ci wetam, taxaw temm ci dooleel ko, te bañuñ ci dara. Depuis ñu xamee position ci réew mi ba tey, taxawaay boobu rek lañ amee. Waaye nag biñ ko amee, dañ ci ànd ak intelligence ak xalaat ak xel ak waxtaan. Ndax dama gëm ne waxtaan ak xalaat mooy di toog di xool lan la mbiru Ousmane Sonko laaj. Nga xam ne boo ko waxee, donte benn Sénégalais boo xam ne comprendre toon di nga ko convaincre. Donte benn Sénégalais la boo xam ne daf ko jàppe woon ab noon, dina bàyyi xel sa wax boobu ngir mën a jëmmalaat taxawaayu Ousmane Sonko boobu. Man dama jàpp ne ci nii lañ ko war a accompagner. Ci nii lañ war a orienté woo ngir tatagal ko. Waaye du yëkkati ay kàddu nga xam ne Ousmane Sonko kii mooy adversaire am ci wàllu politique, nga di ko saaga wala nga koy wax lu ñaaw. Loola li ma wax sànq te di ko répété waat mooy da nga gëm ne da nga koy taxawu, da nga koy assister, da nga koy jàppale. Mais le sens contraire ngay def, mooy da nga koy yàqal. Ndax bu fekkoon kooka daf ko noonoo, yem ci politique rek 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 rek, da ngay gis ne noon gi dafay avancer, day jàll. Ndax day gis ne am na ñu nekk ci wetam du ko saaga. Loolu day jur li ñuy wax frustration. Kon maa ngi alerté Azoura, maa ngi alerté Alassane bu Sonko, maa ngi alerté ñeneen ñi mel ni ñoom tey jàkkaarloog man te gëm ne dañoo gis doxinu Ousmane Sonko ci seen bopp, ñu gëm ne war nañ koo jàppale. Ñu moytu xeeti doxin yooyu nga xam ne Sénégal bokkul ci sunu civilisation. Waxuma la ak nag dem ci ab koñ di doxee doxin woo xam ne du doxin wu ñu rafetlu, du yar, du éducation, bay dal ci kaw nit ba koy gaañ, bañ koy évacuer, yow ñu téye la ci police. Bu fa amoon ñu bëgg Ousmane Sonko sax, mën nañ commencer di ko noonu ndax sa doxalin bu ñaaw. Te lii may wax lu am solo la, lu am importance la, loo xam ne ñoom dañ ko war a dégg, dañ ci war a bàyyi xel, te lu ñu war a enregistrer ci seen mémoire yi la di ko doxee. Ñoom def nañ ba noppi. Déjà xam nañ niñ mel ci wàllu comportement. Mais maa ngi alerté bu génnee ci situation yi, ñu reculer ci yenn comportement yi. En plus ñi defagul tamit, ñu moytu dugg ci situation yu mel nii, ndax du leen jural dara ñoom lu dul pertement, du jural dara seen leader lu dul ak mbañeel jëm ci nit ñi. Waaye nit mënu cee jàngate dara. Amut lenn loo xam ne luñ mën a xool la di ci gis njariñ ci domaine yooyu nga xam ne ci lañ leen di dëgg à chaque fois. Kon nañ ko moytu, nañ ko bàyyi, nañ daw sori yenn xeeti jëf yu mel noonu. Vraiment loolu moo ci sama taxawaay.
Doy na waar. Te xibaar bi ñu ci mën a dolli sëñ bi sax mooy xale bi da doon julli ci côté territoire bi, maanaam da doon julli ci wet ci peggu tali bi. Moom nag mu bëgg a forcer, xam naa ab espace bu ndaw lay doon rek, mu bëgg a forcer pour jaar fa.
Foofu tamit Foofu tamit gis naa fi sénégalais yu bari dañ fi wuute ay xalaat.
ba far waaw.
Ndax gis naa benn jamono, benn àjjuma, am ñu lal ci kaw tali bi di julli. Am ñu ñëw ba jub voie bi war a jàll, dañoo mujj taxaw bàyyi ba ñu julli ba noppi, ñu soog a jàll. Am na ci ñuy frustré wu di wax ne xanaa mën nga muñal nit julli 5 minutes. Waaye nag nekkuñ ci réewu république islamique, réewu laïcité lañ nekk. Réew mi dañ koo bokk ak ñoo xam ne suñuy kóllëre lañ te bokkuñu diine, bokk kook ñeneen ñoo xam ne ci yeneen i wàll lañ nekk. Te diine laa ikraha fi diini la Yàlla suñ borom jàngale, amul forcé. Dama gëm ne loolu it ministre bi de l'intérieur Bamba Cissé war na ci wax.
war na ci
Te it waxoon na ci sax, ndax alerté woon na wax voie publique yi nga xam ne dañ koy occupé, ñu bàyyi xel ne loola nekkul lu war, te képp ku koy def na ko nañ ko alerté. Julli, ñun ñëpp ay jullit lañ. Lépp luñ mën a def bu waxtu wa jotee dañ koy bàyyi dem julli ci. Waxuñ ci contexte julli. Li ñuy wax mooy voie yi nga xam ne dañ koy soxla 24 heures sur 24, ci waxtu yi ñuy jaamoo Yàlla, ñu bàyyi voie yooyu dem ci, ndax jaamu Yàlla ab bërëb lañ ko wutal, muy juma. Xëy na ñëpp duñ xaj ci jumaa yi, waaye ñu organiser ko noo xam ne lu mu metti metti ak lu mu xat-xat dinañ bàyyi voie bi. Li war a tax loolu mooy ci jamono boobu nit mën na am urgent, ambulance mun na ñëw, police mun na soxla dara. Léegi bu ñëwee fekk ñu bloqué voie boobu, loolu su boobaa loo koy jiiñ? Diine nga koy jiiñ. Te diine moom situation boobu teeloon na ci liggéey, ndax bërëb ya ñuy baaxoo di jaamu Yàlla mooy juma. Juma képp lañ gis ci bërëb yoo xam ne ci waxtu julli fa lañ diglee ne nañ fa julli, Ci mooy julli mbooloo yi nga xam ne moom la ñuy def.
fa julli.
Kon loolu it alerte la boo xam ne maa ngi koy def, ndax Bu fekkoon ne jàpp naa ne laluñu woon ci taliba di fa julli, Yaakaar naa amaana jafe-jafe bii du am.
Amaana.
Waxtaan it wax dëgg ca la bokk. Kon ñun dañ ko habitué. Habitude boobu nag nekkul habitude boo xam ne bu nekk yoon la. Ñun ñoo ko légaliser suñ bopp, waaye nekkul yoon, ndax doo ko gis fenn, fii rek nga koy gis ci suñu réew. Waxtu julli ca bërëbi jullikaay ya, waxtu jàll ca yoon ya, waxtu jaay ak jënd ca marché ya. Ministre bi alerte na ci, bàyyi taxul ñu ba ko, ndax gis naa ba léegi am na ñoo xam ne dañuy am ay xew-xew, ay mariage, da leen di jaral ñu baare tali bi. Da ngay gis oto day ñëw bu jub koñ bi, day obligé dem wiiri. Te loolu vraiment àq la. Te ki koy def xoolu ci lenn lu dul benn intérêt am. Un journée lëmm nga passé ko boo xam ne yaa ngi yàqal ay nit, yaa ngi lor ay nit yoo xam ne Loraange gii nga xam ne moo dal Azoura Fall, jàpp naa ne loola bokk na ci.
Teguñu ko fa.
Bu fekkoon jullee nañ ci bërëb yi ñu war a jullee, yaakaar naa tey coow du am foofa.
Coow du am foofu.
Ndax nit ñi dañoo yemul ay tempérament. Man ni ngi may gisee nii ku tàng laa, waaye nag doo ko gaaw a xam ci man. Léegi bu fekkee nag dama jaar ci aw yoon, ñëw gis na yow nekkoo ci aw yoon, man na maa maslaa man ba jàll. Ndax sama xalaat ak sama xel maa koy contrôler sama bopp. Bu fekkee koo xam ne nag mënu ko contrôler, ci état bu mel nii rek lay ñëw, jafe-jafe yu mel nii lay indi. Kon askan bi kenn ku ci nekk nay yem palaasam. Ministre bi Bamba Cissé mi ngi def tous les efforts ngir recadrer sénégalais yi. La njëkk ci recadre boobu nag mooy ñun sénégalais yi suñu jëmmi bopp ñu am yar. Ousmane Sonko dégg naa ko ci discours yu bari muy joxe exemple réew bu mel ni Chine. Seen premier développement, seen première ressource mooy ñoom ci seen jëmmi bopp population ba ñu yar seen jëmm.
Discipline.
Discipline. Am comportement, éducation yoo xam ne kenn ku ci nekk fa sa cër yam fa ngay yam, sa moroom fa cëram tàmbalee mu tàmbalee fa. Réew mépp maase ànd ko. Réew mi du mën a jag, du mën a baax mukk lu dul ndaw ñi dañuy xam seen cër fañ war a yam, mag ñi xam seen cër fañ war a yam. Ñu am éducation ci lépp lu ñuy def. Ci hôpital bi, nit ki buy ñëw, mu fekk fa koo xam ne dafa war a xam ne liggéeyam de mooy dafa war a accompagner malade bii, wala daf ko war a orienter fa mu jëm ci respect. Boo ñëwee ci police bi di wut këyit wala leneen indi la fa, na xam ne moom la ko fa bàyyi mooy orienter askan bi. Bu fekkee da nga jàdd yoon sax, na ko defee ci forme boo xam ne du jalgati li nga xam ne mooy sa àq. Boo demee ci yeneen bërëb yi, ñu doxee ko noonu, yaakaar naa bu dajee kàpp, dinañ xam ne ñu ngi ci un bonne voie, ñu ngi ci voie de développement. Te boo xoolee tubaab yi ñu ci bari, loolu mi ngi ci ñoom. Ba bu la Yàlla nattoo ba nga génn Sénégal ba dem seen réew, li ngay njëkk a def mooy yar sa jëmm. Yaa ngi koy tàmbalee boo nee cëpp ci aéroport bi, ndax kenn ku ci nekk lam war a nekk lay nekk, du ko jéggi, kenn du tooñ kenn. Service boo dem ña ngi fay fekk, da ngay jàpp ne da ngaa nekk sa kër, ndax accompagne bu civilisé bi ñu lay accompagner. Culture yooyu ñun moom lañ war a copier, ñu tàmbali ko fii ci sunum réew te dox jëm ca.
Te dox jëm ca, macha Allah.
Ngir loolu mooy premier développement bi ma jàpp. Kon Ousmane Sonko mi ngi wàccoo ak ñun, ndax waxam, discours am, lépp mi ngi bëgg ndaw ñi am expérience yooyu di ko jëfee ci seenu réew. Mag ñi la même chose. Ndax géopolitique bi lañ fi gisoon mooy xastante, saagante, waxante lu ñaaw. Da ngay dem sax ba boo amul koo invité mu wax lu ñaaw, da ngay tumuranke ab invité. Kon war nañ xoolaat suñu bopp.
Vraiment.
War nañ orienté waat débat yi ci éducation, ci économie, ci social, ci ressource, ci développement.
éducation waay,
Démb seetaan naa ministre Mabouba Diagne, ñu invité ko ci benn plateau TFM. Boo xoolee ña ko invité woon ñëpp dañoo ne tekk na xew di ko xool, ndax fi mu téye débat bi mooy di wax ci xam-xam, di orienté boppam, di ci orienté ña mu jàkkaar lool ak peuple bi ci liggéey ak xam li leen war ci réew mi. Nga xam ne sorxo sorxo ya daan am ca débat yañ fa miinoon amu fa démb, ndax kañ invité moom borom xam-xam la, mënta wax lenn ci lu génn xam-xam. Pourtant la ko jiitu invité woon nañ koo xam ne lam nekkee woon ca plateau ba mooy lancé DG Dakar Dem Dikk, Maître Moussa Diop, koo xam ne dem nañ ba sa tur dañ koy adressé maître.
Dem Dikk waay.
Mais maître ci lan? Yow la tax ñu adressé la maître. Boo toogee boo waxoon ci loolu ñu déglu la, boo paree ñu partagé ko, bu dee da nga bëgg ku la partagé. Te loola xam-xam lay doon.
Xam-xam lay doon.
Ndax lépp lu ñuy dàkkantelee nit ba koy tuddee ab maître, loola ci xam-xam lay dellu. Mais defu ko.
Defu ko, d'accord.
Moom maître Moussa dafa toog Débat am yépp mi ngi ko orienté ci benn nit, muy Ousmane Sonko. Di ko xas, di ko adressé ay kàddu yu ñaaw, yoo xam ne man dama gëm ne ba suñ joon Yàlla tey, lan lay def ci bitti?
Ah, mais convoqué nañ ko démb si guddi, ñibbi na.
Waa, xam nga convocation yu mel noonu, miin nañ ko ci kuy attaqué ak di wax lu ñaaw Ousmane Sonko. Da nga koy dañ koy convoqué tey, suba ñu bàyyi ko, ginnaaw suba ñu convoqué, déglu ko, bàyyi ko mu ñëw. Loolu du convocation yooyu, du moom la ñuy xaar. Ki tooñ wala mu dal ci kaw, même bu dul grade premier ministre bi, ñun ñu respecté suñu institution premier ministre, mais jëmmi nit ki, doonte ñetti nit la wala ñeenti nit la, am na ñu bokk ak moom gis-gis, am na ñu gëm xalaatam, ñu respecté ñooñu. Am na njaboot, ñu respecté ñooñu. Tax yenn kàddu yi buñ koy jibal, ñu bañ a toog ci plateau devant public di ko yëkkati, di ko teg ci moom, di wax ne Ousmane Sonko am na xaritu góor jigéen. Maa ngi xaabaabal sax ci côté yooyu.
Ñoom na solo.
Pape Cheikh Diallo, maa ngi koy ñaanal Yàlla génne ko ci xat-xat yi te Yàlla musal.